Dal leen jàmm, internet Xalaat TV, ci seen beneen rubrique càmbar ci wér gi yaram. Comme ni ñu koy defee nag saa su nekk, samedi bu jot, ñu di ci ànd ak yéen ak docteur Pape Meissa Ndao, di waxtaanee lépp li nga xamante ni jëm na ci wàllum wér gi yaram. Comme ni ñu koy defee nag, niki tey dinañ ànd ak docteur mu indil ñu ay ndénkaan wala ay conseils yoo xamante ni bu ñu ci toppee mën nañu am wér gi yaram gu gën a mucc ayib. Laata ñuy dugg ci waxtaan wi, dama koy dalal. Docteur, nuyu naa la, noo def ba yaa ngi ci jàmm bu baax?
Salaamaaleykum Amina, maa ngi lay fay, di nuyu suñu téléspectateur wu Xalaat TV yëpp.
Aïcha, mi ngi noonu. Comme ni ma leen ko waxee, saa su nekk samedi bu jot ñuy ànd ak yéen ngir di waxtaanee li nga xamante ni moom mooy wér-gi-yaram. Mu mel ni tey, docteur, dañ ñu daal di ñëwal ci yenn ci ay conseils yoo xamante ni si bu ñu ko toppee rek dinañ mën a am wér-gi-yaram bu mucc ayib. Yooyu les conseils, fan la ñu koy daal di dooree?
Alors merci Amina. Tey dañuy ñëw rek pour am lu ñuy partager ak nit ñi, ñu koy wax en fait les quatre règles d'or, maanaam ay ndénkaane yoo xam ne amaana ku ci góorgóorlu, suñu borom mën na la dimbale nga am wér-gu-yaram ba pare nga dund dund bu yàgg. Ndax nit ki, gannaaw ba mu juddoo, bu ko suñu borom dimbalee ba amul ñaari façon feebar yii, mooy lu ñuy wax des pathologies héréditaires, maanaam li nga xam ne da nga ko jëlee ci say waajur, nga xam ne mënoo ci dara, comme mu ngi mel ne feebar bi ñu ci gën a xam fii muy drépanocytose, nga xam ne say waajur ñoo ko am. Gannaaw bi ñu ko amee, yow Yàlla nattu la nga am ko. Gannaaw feebar boobu ñuy wax les pathologies héréditaires, nga xam ne bëri nañu, mais moom moo ci gën a siiw. Mu am li ñuy wax les pathologies congénitales, maanaam feebar yoo xam ne aussi sa cër yi, sa organes yi, nañu war a bindoo, bindoowuñ ko, dafa am ay jafe-jafe. Am na ci par exemple lu ñuy wax les cardiopathies congénitales cardiaques, maanaam ñi nga xam ne dañoo am judduwaale ak feebaru xol boo xam ne ci judduwaale lañ ko judduwaale, dañ ko judduwaale ak moom, seen cœur bi normalul comme cœuru ñeneen ñi. Bu la suñ borom, képp ku judd, suñ borom musal la ci ñaari feebar yooyu. Am na yenn mbir yoo xam ne boo ci góorgóorloo ci sa dund, suñ borom mën na la musal nga dund lu yàgg te wér-gu-yaram du la, sa wér-gu-yaram di nekk, maanaam wéradi du la sonal. Conseil bi ci njëkk nag mooy règle d'or bi may wax, peut-être xam naa régie dina ko wane ci écran bi: soyez équilibré en tout parce que l'équilibre est meilleur en toutes choses. Mooy nit ki soo bëggee wér, li nga war a njëkk a góorgóorlu ci sa bopp mooy nga diggu dóom, mooy nga bañ di xaabaabal. Lu tax loolu? Ndaxte suñu yaram, lépp loo mënti gis, luñ mën a natt, luñ mën a mesurer, luñ mën a compter ci suñu yaram, ci diggante la war a nekk. Maanaam warul bëri ba mu ëpp, aussi warul yées ba mu ëpp. Te dama koy jox ci misaal, ci ñaari misaal rek, pour nit ñu mën a comprendre. Fan yi ñu ngi doon waxtaanee mbirum deret. Deret boo ko manqué, moom la ñuy wax anémie. Anémie wéradi la, c'est-à-dire que deret bi dafa manqué, te bu manqué, ala kulli nit ki du mën a wér. Mais am na beneen wéradi boo xam ne mooy contraire anémie, mooy deret bi dafa bëri ba mu ëpp. Deret bi dafa ëpp, dafa bëri ba mu ëpp. Deret bi ni muy manqué ngay wéradi, su bëree ba jéggi dayoo aussi, noonu lay nit ki di wéradee. D'ailleurs am na benn feebar boo xam ne ñun nit ku ñuul bëriwul di ñu dal, réewu tubaab bi lay ëpp di dal, ñu koy wax hémochromatose. Hémochromatose feebar la boo xam ne nit ki day bëri deret ba deretam bi day bëri te day mel ni ku ko manqué, day commencer di fatt parce que day yokk la charge de travail du cœur. Man bi ma Yàlla dimbale na ma, bi ma nekkee Centre national de transfusion sanguine, am na fa benn expatrié koo xam ne du sénégalais, ci ambassade yi la doon liggéey. Nit ku weex la, dafa doon ñëw di def lu ñuy wax saigner. Saigner mooy dafay ñëw pour ñu jël ci deretam bi loo xam ne dañ koy wàññi parce que lim ci yor moo bari. Mais bokkut ak kii ma, bokkut ak deret boobu, bokkut ak may deret. Deret boobu duñ ko transfuser kenn, dañ koy tuuri, dañ koy incinérer. Ci nga gis ni mu mel ci deret bi, noonu la melee par exemple ci tension. Par exemple da ngay dégg ñu ne la nit ki tension dafa yéeg, muy naan garabu tension. Mais garabu tension boobu nga xamante ni tension ba nga xam ne dafa yéeg, ñu jox la ay garab nga koy naan. Garab yooyu ngay naan warul wàccee tension bi ba mu yëgu ko ci beneen versant bi, maanaam ba mu wàcc ba mu ëpp. Parce que tension bi nga xam ne dafa wàcc ba mu ëpp aussi day lor borom, noonu na ko rey. Te ñun bokk na ci li nga xam ne moom lañ gën a ragal ci tension, mooy tension bu wàcc ba mu ëpp, parce que boobu moo gën a gaaw sax ci rey, ndax bii yéeg mën nga nekk ak moom ay weer, ay at te du la rey. Mais tension bi bu wàccee ba yegg ci benn dayo rek, borom ci saa si la koy rey. Te noonu nga koy gisee ci suukar, te lépp loo gis rek ci doomu yaramu doomu aadama, nit ki def ci war a diggu doom. Léegi diggu doom boobu nag mooy doo teg say yaram coono, parce que bu ëppee rek Li nga xam ne sax dañ naan la tey lii dafa baax lool lool lool, tekkiwul ne da nga cee war a dem ba mu ëpp. Heure bu demee ba mu ëpp rek, après wér di lay indi. Loolu mooy première règle d'or bi nga xam ne képp ku bëgg a wér, lépp loo munti def, muy lekk, muy naan, muy nelaw ak leneen ak leneen, lépp lu ñu la baax na ci yaramu doomu aadama rek, dafa am proportion, dafa am ci diggante boo xam ne ca nga ci war a toll. Boo xaabaabalee diggante boobu rek, yaa ngi indil sa bopp coono, yaa ngi indil sa bopp wéradi. Loolu mooy premier conseil.
Laata ñuy dugg ci deuxième règle d'or bi, yaa ngi doon àddu léegi lu jëm ci wàllum deret. Am na ñu ci bari Sénégal dañuy jàpp ni dafay ëpp rek wala dafay nekk loo xamante ne wàññeeku ci doomu aadama, mais bu ëpp bi, est-ce que tamit bari na lu ñu koy faral di gis ci suñu réew yi di Afrique?
Waaw, bëriwul, parce que feebar boobu noonu dafa xaw a laal ak lu ñuy wax hérédité, maanaam loo xam ne da nga koy jëlee say waajur. Réew tubaab bi la gën a yeb, mais même bu dul deret sax bi nga xam ne nit ki nga xam ne par exemple dafa regg ba mu ëpp, maanaam alimentation bi dafa riche ba jéggi dee, mën na ko yóbbee foofu. C'est-à-dire que mën na am lu ñuy wax polyglobulie, c'est-à-dire que mu dem ba deret bi bëri ci yaram bi. Te bu bëree ci yaram bi, comme par exemple ni muy manqué, ngay am jafe-jafe nooyi, mel ni kuy fatt, à peu près c'est la même symptomatologie, noonu la lay def. Day mel ni da ngay fatt parce que sa cœur bi li muy liggéey moo bari, ndax da nga koy teg benn charge de travail bu jéggi dayoo. Donc pour wax ne rek, nit ki war na lekk, war na dund dund gu maanaam li yaramam bi soxla mu indi ko, mais warul dépasser benn proportion. Bu ko jegee rek, bu dépasser proportion bu da frontière bu am frontière boo xam ne bu ko de weesoo rek, mu ngi indil boppam gàllankoor, même su fekkee ne loolu nekk na lu baax.
Absolument. Xam naa dañuy jàll ci beneen ñaareel règle d'or bi nga xamante ni ci ndénkaan yi la bokk ngir ñu am wér-gi-yaram gu gën a mucc ayib.
Ñaareel règle d'or bi mooy soyez actif, car l'état de bonne santé est dans l'activité. Maanaam nit mënul am wér lu dul ci am yitte, ci am activité. Ki nga xam ne dafay toog, du liggéey, du yëngatu, ala kuli àll du ci jëlee wérati. Man damay tàmm di joxe misaal que ni su ma gisoon tey benn entreprise bu mag bu ne ma: "Docteur Ndao, kaa ñu recruter la, ñu lay fay weer wu jot 15 millions, ba pare jox la ñaari possibilité." Possibilité bi njëkk bi mooy dañ lay fay 15 millions, wante bu la neexee nga toog sa kër bañ a liggéey si, ba pare doo am beneen activité. Maanaam mën nga toog sa kër, ñu lay fay weer wu dee 15 millions, mais doo liggéey si. Boobu mooy première possibilité, te du ma liggéeyal keneen, du ma amaat beneen activité. Boobu mooy première possibilité. Deuxième possibilité, mu ne ma: "Dama lay fay 15 millions, mais damaa bëgg ngay ñëw di liggéey si." Docteur Diané, man en tout cas su nekkee man lañ choisir, man lañ proposé lu dol noonu, Yàlla xam na ne deuxième possibilité bi laa jël, maanaam damay dem di liggéey, ñu may fay, ndax loolu moo ëpp njariñ ci man. Parce que liggéey boobu may liggéey, ma xam ko wala ma ñàkk koo xam, dafa am impact bu muy def ci sama wér-gu-yaram, maanaam daf may yokk wér. D'ailleurs am na benn boroom xam-xam ñu koy wax John Ruskin, c'est un Anglais, dafay wax mu ne la suprême récompense du travail n'est pas ce qu'il vous permet de gagner, mais ce qu'il vous permet de devenir. Mu ne fay bi gën a mag ci liggéey nekkul li nga xam ne moom nga ci am ci xaalis, ci weccet, mais mooy lim lay tax a doon. Bref, li ma bëgg a wax ci loolu mooy doomu aadama bi ni ko suñu borom bindee, gis nga heure bu yeewoo, Yàlla mu dimbale ko mu ànd ak sagoom wér, sa nature humaine, maanaam lu ñu suñu borom bindee mooy da nga war a dem uti ji activité, da nga war a dem uti ji yitte. Yitte boobu ngay am noonu dafa am un impact positif ci sa psychologie, maanaam ci sa xel, mais dafa am un impact positif ci sa yaram, ci ce qu'on appelle le somatique, maanaam ci say cër. Ndax yaram bi li leen suñu borom bindee, surtout sa activité, surtout côté musculaire, côté yax yi, ñoom suñu borom daf leen bind pour que heure boo lekkee, boo naanee, nga mën a dem li nga lekk ak li nga naan nga war ko mën a consommer, nga war ko mën a njariñoo. Bu fekkee da nga toog benn place defuloo dara, bu yàggee loolu wéradi lay indi. Te su nekkee ci xel sax ci la gën a yées. Boo ko seetloo, nit ki nga xamante ne nii suñu borom dimbale na ko mu am activité, lu ci gën a bëri feebaru xel wala ay troubles mentaux moom moo ci gën a mën a mucc. C'est pas force que ne ala kulli al def ci mucc, mais moom moo ci ëpp chance pour mu mucc ci, parce que boo dul am activité, li muy njëkk a def ci yow mooy da ngay def ay rumination, maanaam da ngay nekk di xalaat ci sa situation, ci say jafe-jafe, ci say problème, te loolu mën na la indil sax musiba naaru laay. Et d'ailleurs am na benn borom xam-xam tubaab ñu koy wax Voltaire, nga xam ne fële ci réew France la doon wax, moom moo doon wax mu ne le travail nous éloigne de trois grands maux. Liggéey daf ñuy tàggaleeg ñett mbir yu bon, mooy lu mu tuddee l'ennui, le vice ak le besoin. Maanaam Jafe-jafe yi àdduna, liggéey daf ñu tàggaleeg moom. Besoin, maanaam am soxla boo xam ne da nga koo bëgg a faj te mënoo ko faj. Beneen bi mooy jikko yoo xam ne kenn rafetlu ko. Donc pour wax ne nit ki aussi, soo bëggee wér, journée bi da nga war a am activité, parce que loolu dafa am un impact psychologique boo xamante ne nii ci sa xel mi. Te beneen njëriñ mooy nit ki, boo ko seetloo bu baax, doomu aadama bi dafa bokk ci li nga xam ne moo koy tax a dund, mooy muy amal njëriñ yeneen moroomu doomu aadama. Loolu dafa bokk ci luy dundal ruu doomu aadama bi. Loolu dafa bokk tey jii ki nga xam ne day liggéey quelque part, muy am benn poste bu muy assumer, bu ñu paree nit ñi di ko remercier ak affaire yu demee noonu. Loolu, nga xam koo nga ñàkk koo xam, dafa am njeexintal ci sa état de santé, parce que loolu dafay libérer ce qu'on appelle des hormones du bonheur yoo xam ne loolu da lay tax nga am un bien-être sur soi-même, c'est-à-dire nga ressentir benn bien-être le fait que nit ñi di la remercier, di la gërëm, di la sant. À contrario, ki nga xam ne day toog, amul benn service bu muy rendre nit ñi, mu xam ko wala mu ñàkk koo xam, dafa am jeexintal ci psychologique am. Day dem ba day am ce qu'on appelle un mépris du soi, c'est-à-dire que day dem ba day xaw a du bëggee boppam, def naan sax man ban njëriñ laa amal nit ñi. Te loolu mën na ko yóbbu ba ci li ñuy wax dépression, parce que dépression newul lu ci gën a bëri mu ngi jugee ko ci blocage bi nga xam ne nit ki mu ngi koy am dans sa vie courante, maanaam mu am benn mbir boo xam ne bëgg na ko wala benn mbir boo xam ne am na yéene pour def ko, mu am blocage boo xam ne mënu ko jéggi. Su ko defee, loolu moo koy indil dépression. Pour wax ne rek, ku bëgg a wér aussi, deuxième règle d'or bi mooy il faut nga am activité. Activité dafa bokk ci li nga xam ne moo ñuy tax a wér.
Ndax activité bi tamit dafay yem ci wàllum liggéey wala mën na nekk ci kër gi nga nekk wala ci endroit yi nga xamante ni ñoom moo la wër?
Activité bi, c'est à la fois, boo ñu waxee activité mooy yitte rek. Mu nekk yitte kër ga, mu nekk yitte boo xam ne ci dans le cadre des entreprises, wala mu nekk sax activité physique. Yooyu yëpp ci activité la bokk. Li ñuy bañ mooy nit ki xëy rek lekk ba biiram fees, tëdd jaaxaan, yor téléphone am, jaaxaan, seetaan télé, wala mu nekk ci YouTube wala TikTok, yendoo noonu ba ngoon jot, fi mu toog du fa bouger, jottali ma lii, jox ma lii. Bu waree lekk sax wala mu war a naan sax, day yónni benn livreur, kooku ñëw fëgg ko ba ci bunt bi. Boo saaganoon sax, boo amoon ku ko sexal, moom lay da koy mu ko sexal. Loolu ala kulli àll, képp ku koy def, nga xam ko nga ñàkk koo xam, du la yóbbu fenn ci fudul ci wérati.
Am na solo. Xam naa dañuy jàll ci troisième règle d'or, moom it bokk ci conseil yi nga xamante ni mën na jàppale doomu aadama bu baax a baax ci wér-gu-yaramam.
Beneen règle d'or boo xam ne peut-être du ñàkk ñëpp xam nañ ko, mooy cet. Soyons propres sans être dans l'excès. Ñëpp xam nañ ko loolu, yaakaar naa duñ ci xabaabal, mooy que nit ki soo bëggee wér, da nga war a góorgóorlu ci sa bopp, maanaam ci set, ci sa environnement, fi ngay liggéeyee, fa nga dëkk, ndax dafa bëri feebar yoo xam ne, surtout suñu réew Afrique yi nga xam ne développement bi demeewul noonu, c'est intimement lié ak su lu ñuy wax problème d'insalubrité, maanaam mbirum cet. Te ñun fii, boo demee si suñu réew yi, yu ci mel ni ay maladies diarrhéiques, feebaru biir buy daw, dafa nekk loo xam ne dafa bëri fii ci suñu réew yi, dafa bëri lu muy rey, parce que boo demee ci OMS rek, mu ngi wax ne par exemple en 2012, presque lu tolloog ay presque 13 millions doomu aadama yu génn àdduna ci 2012 yëpp, lu ko gën a waral ci seen environnement bu insalubre, maanaam soit fa ñu liggéey wala fañ dëkk moo nga xam ne dëkk moo setul. Te loolu bokk na ci feebar yi ci gën a ràññeeku, mooy feebar ce qu'on appelle les maladies diarrhéiques. Man Yàlla nattu na ma, gis naa ay malades yoo xam ne fii ci à travers lekk ay sandwich wala yu demee noonu yu ñu jënd rek, si la leen suñu borom nattoo ba si lañ génnee àdduna. Mais aussi mu ñu ko appelle ce qu'on appelle les infections respiratoires, maanaam feebar yi nga xamante ne ni ay microbes ñoo koy joxee te ñu nga xam ne ci dënnu nit ki lay dugg, surtout xale yi ñoom la gën a yeb. Aussi day waral nit ki muy génn àdduna. Am na ci boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, muy tuberculose, nga xam ne c'est une maladie qui est très liée à ce qu'on appelle la promiscuité, maanaam dëkk foo xam ne dafa xat, set bi demeewul noonu. Yooyu c'est des day da koy favoriser. Mu am aussi ce qu'on appelle des affections néonatales ak maanaam feebar yi nga xam ne mooy liir yi door a juddu te nga xam ne amaguñ 28 fan. Ñoom it aussi, bu fekkee ne environnement bi nga xam ne seen i waajur ñu ngi leen ci yare, dafa leen yombal ñuy am façon feebar yooyu noonu ba mën nañ ci génne àdduna. Te beneen feebar xub boo xam ne aussi c'est très lié ak ce qu'on appelle l'insalubrité, mooy le paludisme. Le paludisme, ndax ñëpp xam nañ ne paludisme mu ngi jugee ko ci ay moustique, te moustique boobu noonu li mu gën a bëgg mooy ndox mu taa, ndox mu taa, de l'eau stagnante. Ci bu nekkee ndox mi dafa taa, nekk ci environnement bi nga xam ne fa la nit ñi dëkk, day favoriser ce qu'on appelle la pullulation de ces moustiques. Moustiques yooyu nañu bu ñu baree, après bu yàggee mooy indil nit ki wéradi. Donc pour wax ne aussi nit ki mënul wér lu dul aussi dafa góorgóorlu ci set, parce que dina ko éviter ce qu'on appelle des pathologies évitables, feebar yoo xam ne suñu borom nattul la ko, mais dafa am da nga ci am responsabilité, mooy sa environnement moo setul trop. Donc boo ci góorgóorloo rek, Yàlla suñu borom mën na laa dimbale nga set. Waaye nag set gi aussi warul yegg dans l'excès, parce que am nañ lu ñuy wax la théorie hygiéniste Mooy ñi nga xam ne dañoo set ba xaabaabal ba tuddee leen ay gars yu maniaque aussi, dañuy gaaw a di def ce qu'on appelle les pathologies allergiques, parce que dañuy utiliser façon produit yu dul jeex, lu ne ñu ngi koy jéem a def pour seen environnement bi, ba mu nekk genre obsession, mu nekk loo xamante ne dañoo dem ba affaire bi daf leen maanaam, c'est-à-dire que set gi dañ ci xaabaabal trop. Ñoom it aussi beneen bu demee ci beneen versant bi aussi nekkul lu baax. Te boole si suñu yaram bi aussi dafa am ay micro organismes yoo xam ne ay, du ma ko tuddee microbe, mais ay walax njaan yu ciy dund yoo xam ne ñoom daf ñuy protéger. Bu fekkee aussi nit ki dafa am benn obsession wut kut kut, lu ne mu bëgg cee nekk di nettoyer nettoyer bu jéggi dayo, bu yàggee ba day dem ba micro-organismes yooyu nga xamante ne ni daf ñoo war a sàmm, dafay dem ba daf koy wàññi si yaramam bi. Loolu aussi da koy favoriser li ngay wax ay allergie, mais aussi mën na ko favoriser yeneen feebar.
Am na solo. Xam naa dañuy jàll ci beneen règle bi nga xamante ni moom moo ci mujj, moom it mu bokk ci ndénkaan yi.
Dernière règle d'or bi mooy: vivons le plus naturellement possible, car nul n'est plus performant que le Tout-Puissant. Mooy surtout ci jamono bi ñuy dund léegi, da ngay gis ay vendeurs de recettes miracle naan la yor naa produit bi, boo ko utiliser daf lay def nii, produit bi boo ko consommer daf lay def nii. C'est des illusions, ils racontent des histoires. Amul produit, maanaam doomu aadama bi li nga xamante ne moom la soxla, ñëpp xam ko, mu nekk lu naturel, li nga xam ne suñu borom moo ko bind. Amul doomu aadama lu mën a créer lu sut loolu, amul. Loolu c'est des vendeurs d'illusions. Da ngay gis ci léegi ci réseaux sociaux yi ay nit di jaay façon recette bu nekk, ne lii boo ko defee day tax nga wér, ngay nga boo waroon dund 20 at di nga dund 40 at. Produit bi boo ko naanee, bu fekkee góor la, ñu ne la sa ngóora day yokk. Yooyu yëpp façon recette yooyu nga xam ne day but bi mooy daf lay indil ay résultats yu exceptionnels, yu extraordinaire. Yooyu yëpp boo ko nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, c'est des produits yoo xamante ne nii ala kulli bu borom di ko yàgg utiliser ci wéradi la lay indi. Ndax doomu aadama dafa am niveau de performance bi nga xam ne moom la ko suñu borom bindee. Niveau de performance boobu noonu, lu ci gën a bëri boo ko bëggee améliorer mooy il faut que nga en fait am day am exercice particulier yooyu def. Mu nga mel ne tey par exemple sportif bi nga xam ne dafa bëgg a daw loo xam ne daanaka doomu aadama mënu ko daw. Bu ko jaralee mu jël ay produits yoo xamante ne ce qu'on appelle des produits anabolisants, produits yoo xam ne day yokk performance am. Nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, produit yooyu noonu du baax ci sa cœur bi, mais du baax ci sa rein yi. Mën nga ko utiliser tey, doo ci am benn gàllankoor, suba doo ci am benn gàllankoor, mais lu ci gën a bari boo koy yàgg di utiliser, ala kulli haal daf lay indil problème mu wéradi. Te ni mu nekkee ci sport bi, moom la nekkee ci mbirum sexualité, moom la nekk ci mbirum cosmétique, mbirum defar sa yaram. Da nga gis ñu ne la produit bi boo ko dindee sa yaram bi da koy def na koy leeral nangam ak i nangam. Façon recette miraculeuse yooyu nga xam ne ñu ngi koy jaay sur la toile, nit ñi di ko jënd, lu ci gën a bari amul benn njariñ, wéradi kese la lay indil, parce que kenn du fi indi lu nga xamante ne moo sut li nga xam ne suñu borom def na ko ci ñun ba pare ala kulli haal. Donc nañu moytu ces produits exceptionnels qui veulent produire des résultats exceptionnels.
Am na solo. Mu mel ni docteur, dafay mel ni tey loolu nga ñëw indiloon ci càmbar ci wér gi yaram. Xam naa dama lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Alors ñu ngi tàggatoo di wax ne la dernière fois suñu question du jour posé woon nañ ne ce qu'on appelle les éléments figurés du sang, mooy walax njaan yi nga xam ne ñu ngi nekk ci deret. Fan lañ leen suñu yaram bi, fan ci yaram bi suñu yaram bi la ñuy juddoo? Am na ñu trouvé question bi, ñu ngi juddoo ci ce qu'on appelle la moelle osseuse. Moelle osseuse boo ko déggee mooy sàllee ni bu ñu lekkee ndawal ba mu ndawal bi jeex, des fois nga gis leen yax bi ñu koy dóor fenn di am lu ñuy génnee noonu ci biir yax bi, yokku yax. Loolu la ñuy wax la moelle osseuse. Fa lay ce qu'on appelle les éléments figurés du sang fa la ñuy juddoo. Tey question du jour bi mooy liñ bëggoon laaj suñu internautes yi mooy ban analyse mooy tax ñu mën a xam ndax nit ki deretam doy na wala manqué na ci biir yaramam. Ban analyse moom mooy tax ñu xam loolu? Analyse boobu la ñuy laajtee. Xam naa beneen émission bi incha Allah ñu tontu ci. Jërëjëf.
Ay, ñoo ngi ciy xaar bu baax a baax internet yi seen réponse jëm ci question bi nga xamante ni monsieur Ndao daal dina koy rek posé. Ñu indiloon tey doon waxtaan ci ñeenti règle d'or yi nga xamante ni bu ñu ko toppee mën nañu am wér-gi-yaram gu mucc ayib, waaye bu ñu suñ borom dimbalee tamit mën nañu am gudd fan. Loolu lañ leen indiloon niki tey ci càmbar ci wér-gi-yaram. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro. Di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Jaa ngeen jëf.